Bakaytu seyxan asiman inda sil kuruma. Cheikh Abdoulaye ma fi woon jomm nanu. Fonk na lool alxuraan ta man ko ndax fu mu jëm. Danam ba fees ak leer doo nan ku ñëw xalima. Ci leeri Cheikh Abdoulaye Mbàkke la naan ba gi jal duyal na aw nitam ba ñépp a feesal. Kuy taxan ba far faru say gestu yam ci tong tongu ñay boya boo dawal te ni cey Cheikh Abdoulaye Mbay yaa di cey cey.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk julli di mbokk taalibi yi, su ngeen gisee jotaay bii xam ni nag jëlee nu ndigal ci Serigne Touba Cheikh Mountakha. Ñoo ngi ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ak kan rakkam ju baax ji Serigne Cheikh Daaru Rahman mi nga xam ni mooy xalifab Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Ci ndigalu kan? Serigne Ndiaga Mbaye mi nga xam ni mooy xalifab Cheikh Mokhtar Mbaye. Ak kan? Cheikh Abdou Mbaye mi ñu fayee Cheikh Abdoulaye borom dër bi nga xam ni mooy xalifab Cheikh Abdou Mbaye Kéré. Ah, daj nag ba dëjëtoo daj bay dajale ñàkk loo ko dajel. Sëñ Xaadim nag mooy woote bis boo xam ni bisub sant Cheikh Mokhtar Mbaye, waaye bisub sant nag Cheikh Abdoul Mbaye Kéré. Bis bi kañ la? Le 6 octobre. Fan lay amee? Ci Géejawaay fiic mbiic. Sëriñ baa ngi woo ñépp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Képp ku wax ashhadu an la ilaha illallah, sëriñ Xaadim daal woo na la ci bis boobu nga xam ni ci lay sant Cheikh Mokhtar Mbaye Kéré. Woo na ci ñépp, bàyyiwul kenn. Li ñuy def nag moo jël kaddu gi jox ko sëriñ Cheikh Ñang mu woote ci turu taalibe yi ak daayira yi. Kon sëriñ Cheikh, yow la ñuy déglu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi sant mbokk yi fi teew yëpp, di sant mbokki julliti, mbokki taalibe yi, di woo mbokki daayira bi yëpp, mbokki daayira yi ñu bokkal kër sëñ bi yëpp, muy daayira ndigal bi nga xam ne mag ñi ñoo ko jiite, sëñ Mbay ñag nekk ci bopp bi di jëwrin. Di woo mbokki waa daayira Tasadu Sixaar, sëñ Maam Góor Jonn nekk ci kaw, nekk ci jëwriñ ji. Di woo mbokki xidmatul daayira xidmatul xaddim yëpp. Ñu ngi woo mbokki taalibe yëpp, mbokki jullit yi, soppe yi, bawuñu kenn. Koo xëy ne soppe nga rek ci kër gi, di soppe sëñ Xaadim Mbay, di soppe sëñ Moodu Mbay, di soppe Cheikh Abdoulahi Mbay Kéré, bàyyiwuñu ci kenn. Ñoo ngi woo ñëpp ci cant gi.
Sëriñ Cheikh, jërëjëf. Woote baa ngi noonu, dégg ngeen ni mu wootee daayira yi, woo taalibe yi. Xam ngeen ni sëriñ Modou feggoog naa rakkam ju baax ji nag sëriñ Xaadim. Waaye xam ngeen ni bis bii sëriñ Xaadim da ci am cër bu rëy boo xam ni ñëpp daanu ko fekk Géejawaay. Ñu jox soxna Ndey Fay nag moom it mu woote ci turu jigéen ñi. Soxna Ndey Fay, ana looy wax jigéen ñi?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jotaay bi nag boo leen ko gisee xam ne bis a ngi ñëw, muy bis bu rëy. Bis bi mooy sant Cheikh Makhtar Mbaye Kéré, ñu koy defee ca Géejawaay fii Mbiic ci terrain basket bi. Ñu ngi ciy woo ñëpp nag, ñu ngi ciy woo képp ku naan ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna muhammadu rasulullah, ñu ngi la ciy woo. Ñu ngi ciy woo daayira yëpp, di ci jiital daayira Xidmatul Xaddiim bi nekk Touba, soxna Faat Fall jiite ko. Di woo daayira Xidmatul Xaddiim Touba Foras, soxna Ami Fay. Di woo daayira Xidmatul Xaddiim Touba Kéré, sëñ Fallou Fay jiite ko. Ñoo ngi woo ñëpp, di woo waa Géejawaay, bàyyiwuñu kenn, ne ñëpp ñëw jàpp leen ci bis bi. Bis bi sant Cheikh Makhtar Mbaye Kéré la, te Cheikh Makhtar moom ku ko xam buñ koy sant loo ci man di nga ko ci def, ndax dafa toppoon Serigne Touba liggéeyal ko liggéey bu rëy. Sëñ Xaadim nag moo woote sant maamam, ne ñëpp ñëw sant le ko maam ji.
Soxna Ndey, jërëjëf, woote bi am na solo. Woggu suuf nag bu tabbee ci kàmm nag daa ñibbi fa mu jóge woon. Waaye xam ngeen ni bis bii sëriñ Xaadim nag da ko dara jaale sëriñ Babacar Ndiaye Cargaan, Cheikh Mor Mané ak Cheikh Aliou Diouf Lambaye. Ñu ni ko da ngay kàcc, ñu dañuy dem Touba folli la tey moo gën a yomb lii nga wax ñoo lànk. Xalifam nag Cheikh Babacar Ndiaye Cargaan yónni na kenn ci sëtu Cheikh Babacar Ndiaye Cargaan yi, sëriñ Cheikh Ndiaye moom sëriñ Majju moo fi teewal sëriñ Daouda. Moom nag mooy woote ci njabootuk Cheikh Babacar Ndiaye Cargaan gépp. Kon nag li ñuy def nag mooy jël kàddu gu jébbal ko.
Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci yonante bi, ñu ngi sant Serigne Touba, Di siyaare Cheikh Muntaxa ibnu Cheikh Mamadul Basir ak Serigne Daouda Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Babacar Ndiaye Cargaan, ak sunu buntu ci Cheikh Ababacar Cargaan muy Serigne Fallum Serigne Majju. Bu ngeen gisee jataa bi nag, dafa am bis bu rëy bu ñuy waajal, ki koy amal di Serigne Xaadim. Bis bi nag doonoon sunu bis, waaye nag li ci gën a yéeme mooy dañ ko tudde sunu maam muy Cheikh Ababacar Ndiaye Cargaan. Kon ñu am ñaari wàll yuñ ci war a taxawee. Gannaaw loolu kon ñu ngi ci woo mbokki jullit yëpp, di ci woo mbokki taalibe yëpp, di ci woo képp ku yaakaar Cheikh Babacar Ndiaye Cargaan. Li ko tàmbalee Mexe Lambaay, jàpp Maya Landang, Touba ba fii ci Ndakaaru, mboolem région yi ci biir Ndakaaru, ci biir Sénégal te Bawol Bawol nekk fu muy fukki pàkk yi ak ñaar, ñu ngi woo mboolem jullit ñëpp, di sàkku ñëpp seen teewaay, di ñaan képp ku ca teew rek yàlla na seen jéggal ak àdduna ak seen jéggal ak àllaaxira.
Sëriñ Cheikh, jërëjëf. Kaddu yi am na solo. Yónni bi nga xam ni Sëriñ Daawda yónni na lu ko ngir lan bisub Sëriñ Xaadim boobu ca Géejawaay. Njabootu Cheikh Babacar gépp teew fa nag ànd ak Sëriñ Xaadim. Yaakaar naa ni kaddu yi mat na ko. Waaye nag ñu jox jëwriñ Babacar nag mu woote ci magi taalibe yi, woote nag ci njabootu Cheikh Abdou ak ñi nga xam ne ñoo yaakaar Sëriñ Muxtaar. Kon jëwriñ, kaddu gaa ngi.
Auzu billaahi mina seytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Noo ngi sant Serigne Touba, di sant sëñ Matar mi nga xam ne mooy sunu yaakaar, di delloo sant sëñ Abdou Mbaye Kéré mi suñ bunt ci kër sëñ Matar, di sant sëñ Xaadim ak sëriñ Moodu, ndax lii rëy na ci nun. Noo ngi woote nag ci bokki taalibe yi yépp yi nga xam ne noo bokk kër sëñ Abdou Mbaye Kéré, bokk ak ñoom kër sëñ Matar, te ñi nga ñenn ñi ñuy seen jëwriñ ci kër sëñ Abdou, ndax bu ñu waxee sëñ Abdou rek yóbbaale nañu ñëpp. Noo ngi woote ci turu ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn, daayira tasawudu sixaar yi, daayira ndigal ak ñëpp, képp rek ñu ngi lay woo nga ñëw ci bés bi bi ñuy defal sëñ Xaadim ci fiij miij. Bàyyiwuñu kenn, ñu ngi woo ñëpp, ñëpp rek lañ di woo ci bés booba. Ndigal li nag mi ngi jóge ci sëñ Abdoulahi Mbaye Kéré, ndax moo ñu yebal ñu ñëw teew fi pour képp koo xam ne nii rek yaakaar nga sëñ Matar rek nga ñëw teew ci bés bi. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn, ñëpp la ñuy woo daal, surtout nag magi taalibe yi ak tuut tànk yi ak ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi woo ñëpp.
Jërëjëf jëwriñ Babacar, kaddu yi am na solo lool. Waaye xam ngeen ni bis ba nag buñ càggee, bu nu xëyee danañ jàng alquranul karim, waaye daanu fa jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi. Bu ñu demee nag ba tisbaar nag ñu julli julli tisbaar, dugg ci biir kër yi nag ñu berndeel leen, teral leen. Waaye nag bu ñu demee ba 4 heures dana duggaat ci baas bi def njàngum rajas. Xam ngeen ni 19 heures ba 19 heures demi ñu amul julli timis. Waaye bu ñu demee nag ba 19 heures 30 ba 22 heures 30 kuréelu xasaay di ñoom ñëpp daan fa teew, bàyyi wuñu benn kuréel gu nekk Géejawaay, ak képp koo xam ne yaa ngi tudd yàlla, Sëriñ Xaadim woo na la ci bis bi. Waaye bu demee nag ba 23 heures nag 0 heure ñu séentu nag njabootu Cheikh Abdoul Kéré Mbaye yi, waaye kan ak njabootu Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi, ak kan ñi Cheikh Babacar Ndiaye nag di yebal ci bis boobu nga xam ne ñooy parrain bu mag bi, ñoom it daan fa teew ànd koog taalibe bi yëpp. Bu demee nag ba 0 heure 2 heures, kuréel xasida yi yëkkatiwaat ñu jàng xasaayid. Waaye bu demee ba fajar gi nag ñu jël nag li nga xam ni kenn du tudd Serigne Touba nag di ko bàyyi gannaaw, muy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Ñu sikkar nag ba fajar. Bis baa ngi noonu de, daj nag ba dajatoo daj bay dajale ñàkkuloo koo dajeel seletement nag du suuru xaftaan. Serigne Khadima woote bisub Cheikh Muxtaar, waaye nag feggoog magam ju baax ji nga xam ni mooy Serigne Modou, nga xam du ko rëkk mukk. Ñaari jëmm kenn junni la nag ak 5000. Kon nag ñu jël kaddu gi jox ko Serigne Khadim mi nga xam ni nag mooy borom bis bi, ki ñu fayee yaakaar yi jàmm ñi, góor gi semal futa gàgganti naari raam loo doomi soxna yi, Serigne Thierno ak Cheikh Massamba. Serigne Khadim nag moom la ñuy déglu. Kon nag Serigne bi, vous avez la parole.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp, di santaat yàlla, di sant Serigne Touba Xaadim Rasul, suñu yaakaar tey ak ëllëg, di siyaare Serigne Cheikh Mbacke Darou Rahman, suñu yaakaar tey ak ëllëg. Nan nag ñuy woote bis bii ñuy wootee di sant Serigne Makhtar Mbaye Kéré, ànd koog njaboot Serigne Abdoulaye Mbaye Kéré gépp ak Cheikh Abdoulaye Mbaye borom Kéré. Ñu ngi ciy woo njabootu Serigne Touba gépp, Bàyyiwuñu kenn, ñu ngi ci woo ñëpp. Di ci woolaat mbooleem seexi Sëriñ Tuubaa yi, ñu ngi leen ci woo ñëw ñu ànd ak ñoom bis bi, ndax bis bi bisub Sëriñ Maxtaar Mbay Kéré. Di ci woowaat njabootu Sëriñ Maxtaar Mbay Kéré gi ñu xam ne bis bi seen bis la. Di ci woowaat mbokki taalibe yi xam ne ñu aju ci sëriñ kër Sëriñ Maxtaar Mbay Kéré. Di ci woo bépp mbokk jullit ak mbokk taalibe. Di ñaan képp ku fa teew Sëriñ Tuubaa faj sa yaajo, ndax Sëriñ Maxtaar mi ni defar bis bi da koo liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba sunu borom may ko ko. Ñu ngi ñaan képp ku fa teew sunu borom faj sa yaajo. Di ci woo mbokki gànnaar yi, Mouhamadul Tayfour mi xam ne mi ngi ci sunu biir, jóge ba Murtani, di ñaan sunu borom sàmm leen te aar leen. Jërë ngeen jëfati.
Kuy taxan ba far faru say gestu yam ci tong tongu ñay boya boo dawal te ni cey Cheikh Abdoulaye Mbaye yaa di cey cey.